Jërë ngeen jëf. Tiis wu tiis yu pes presse réew mi moo tas yéenekaay ba ñu xëy di ko paasante. Ubbi L'Observateur, Babacar Touré la ñu xamal ne génn na àdduna. Jàmbaar ju kenn du lam-laame ak njàmbaaram ci wàllu média moo faatu démb ci 60 atam ak 9. Yéenekaay bi xamal ñu ne atum 1951 ci la juddu, ma nga juddoo ca Kaolack, ne woon président directeur général bu groupe Sud Communication, jiite woon fi jamono it kuréel gii di CNRA. Taskatu xibaar la woon bu jàngee ca CESTI, bokk ci septième promotion bu CESTI. Fu mu mës a jaar yépp ci ak dundam moom Babacar Touré, journal L'Observateur xëy na ca jaaraat ba wax ñu lu bari lu ñu bari umpale woon ci moom Babacar Touré mi ñu bari nangu ne lu presse indépendant am ci réew mi na ko ko sante. Lii Quotidien nañu presse ub Sénégal bu doon mbaar la, ñu ne jën yi ko tëye benn ba daanu na. La Tribune nañu réew mi yépp a ñàkk, waaye monde des médias kenn gënu leen a ñàkk. Président fondateur bu groupe Sud Communication di Babacar Touré faatu na. Vox Populi ne ko kàng fóore ci presse bu Sénégal moo daano. Moom kàng bi fóore bi di ndeem si Yàlla Babacar Touré mi faatu démb, moom la la yéene kay xëy tey ji boole ko gile kàddu mu di ponkal daanu na. Libération nañu àdduna moo nërmeelu magum ponkal. Éditorialam bu mujj moom Babacar Touré libé mi ngi ñuy xamal ne bi mu koy bind mi ngi tëdd ci kaw lalu hôpitalam. Soleil national moom it xëy ñu ko tàggee ba bind ne presse bi ñàkk na ab monument. Journal bi boole ko ki kàddu yi témoignage yu daw yaram yu bàyyeekoo ci kàngam ci presse bu Sénégal. Journal L'Info xëy info bi ci xëtamu njëkk tàggee ñu Babacar Touré, fàttali ñu taxawaayam ci presse bu Sénégal ba xibaar ñu it ne tey ji ci yor yor gi, maanaam 11 heures, ci la ñu koy rob ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ca Touba fa la ñu koy denc. Enquête dina kay nañu xol yi tooy na. Sénégal ñàkk na démb taskatu xibaar bu mag Diatou Cissé Badiane, docteur Mamadou Koumé ak Mamadou Ibra Kane. Ku ci nekk ci ñoom li nga jàpp ci Babacar Touré yaa ngi koy wax waa enquête. Waa këram di Sud Quotidien xëy tiisoo tiis wi, xol bu ñuul kukk boole kook naqar wu xonq cooy yi ci la ko waa këram yi di tàggoo. Dem si Yàlla Babacar Touré moom rek moo nekk ci xët mu njëkk journal bi. Leneen li ko ñaareel moo di kàdduy tàggatoo yi Sud bind. Adieu Babacar. Le Quotidien nañu aaya ba daanu na. Fondateur bu groupe Sud sàqi na, bawoo daaru dunya wutali barsàq. Babacar Touré faatu na, wopp ju yàgg ju ko tëraloon moo ko mujj yóbbu. Les Échos nañu coronavirus bi bàjjo bi moo fa jaar, moo yóbbu Babacar Touré. Ay fan ci ginnaaw ca la ñu ko testé woon, gis ne dafa amee woon coronavirus, ñu enterré ko hôpital principal, fa la faatoo. Yéenekaay bi nañu Babacar Touré mi dem tey xaritu Abdoulaye Wade dëgg la woon, magi président Macky Sall dëgg la woon, neexoo woon lool it ak Alpha Condé, ne bañ na ko ba Alpha Condé bu masaana ñëw Sénégal day dem ngapparu kër Babacar Touré dal fa. Professeur Moussa Seydi borom ni waa kinin, li ko dal démb weex na xàtt ba mel ne ni waa kinin. L'Observateur nañu benn xaritam moo faatu, ñu ko doon denc, mu demoon ci armeeri Yoff ba ñu dencee bu nuppi, moom professeur Seydi ci la delloo ci bootam bay waaj a dem, borom benn scooter ñëw gaare ci wetam, fëgg portière bi, mu wàccee wiitaram, mu ne ko ndax yaay professeur Moussa Seydi? Mu ne ko waaw. Ci la waaji sàmbaare ci kawam, musiba ak mbelengaan mu nekk yàkk na ko ko. L'Observateur nañu professeur Seydi nee na leen waa ji dem na ba naan ko ab criminel nga, reykatu nit nga, du ngeen wax nit ñi dëgg, faju leen kenn, da ngeen di rey nit ñi rek, nit ñaa ngi dee ngeen leen di nëbbu. Ba mu ko waxee li mu ko bëgg a wax yépp ci la ko waxee mooy kan bu nu pitaalatub scooteram wan ko ginnaaw. Ginnaaw loolee L'Observateur nañu ci la professeur Moussa Seydi sisiré ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ba moom Aly Ngouille Ndiaye mi ngi wër lu waa ji.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les Dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les Dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma. Surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma njëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina na kuy.
Ray poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Daa bëggoon a kii.
Yow looy kii tëbel.
Yow papa, dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si, incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
Loolu kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay ci loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire sumee ko torop, lu ne loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu, gawsu, gawsu kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si, daw si gaaw, gawsu, gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi dama gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet, déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yimpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippi leen seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal7.com, foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop, Diop, kaay teemaa ne yow Diop, kaay teemaa ne yow.
Maa ko wax. Dugal nelaw.
Diop, taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee laa wax.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn doon fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax?
Diop.
Xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa ngi may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dañoo lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Dinaa ko jox.
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la, dana ko mbot
Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni. Kii.
Kor joor jenge.
Ya ya ya, arrêté arrêté, kaay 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 kaay, Kor Joor Jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Tan moom tan doom doy na, doy na, tan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa taa yéen ma paan bi.
Tan waaw. Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógal nga dem ba ma ne ma def la fi kaj tool yi.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow.
Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma laa bay ma.
Bay fa tan Sëñ ko mu jël sama yaay ko ñoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Gaynde gu mag dugg si na.
Monsieur ak madame sëyam.
E bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop ñoo Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi oye xam naa.
Bay day xam. Papa xam nga ren ko dem.
Bàyyi mboq mi laa wax rek.
Waaw waaw bàyyi na bàyyi
Diop da ngay rew. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
ñun bu ñuy lekk ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett Diop. Xami du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk, xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko, xar mi day lekk.